Kilo soble 400 jàpp 5, saakoob soble 10 000, guléet ñu koy door a dégg ci réewum Sénégal. Dina nag mu ngi am ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dañoo am kersa sax ngir xamle ko, muy dëkk bi le di Touba. Te ñi ko def du ñenn lu dul ñenn ci commerçant yi nga xam ne ni seenug ñàkk yërmande fës na lool ci askan wi. Bu leen ñu wax ne nguur gi la, déedéet, lu njig njaaga yéen dong yéenay njaag. Ana yërmande ji taxoon ngeen gàddaay seen néegi bàyyi, gental seen dëkk bàyyi, ñëw ci dëkk bu tedd bi di Touba? Waaye nag yërmande ji ak tawfeexu dëkk bi tax na ngeen naagu ba fàtte loolu le. Bala may sori, damay samp ay laaj jëmale ñi nga xam ne nii jëf nañ jëf ju ñaaw jile ci dëkk bu tedd bi di Touba, waaye ci bis bu tedd bile. Ndax ñii dinañ yëkkati seen ab dërëm tàbbal ko ci xeex mbënn mi nga xam ne ni sonal na ñenn ci askanu Touba? Ndax ñii dinañ yëkkati seen 200 tàbbal ko ci Touba ci kanam? Ndax ñii dinañ yëkkati seen ab dërëm tàbbal ko ci keesu mairie? Ndax ñii dinañ yëkkati seen ab dërëm tàbbal ko ci fexe ba Touba am ndox mu neex? Ndax yéen a ngi xool seen diggante ak seen borom ci li ngeen di def askan wi, rawatina néew di doole yi? Waaye nag Yàlla gëmut ne lawut te ku mën a àtte la. Ñenn ci ñi nga xam ne ni dañuy yëngu ci wàllum jënd ak jaay duñ xaar lu bis yu tedd yi am, ñu daldi ci porox ndollu tànc askan wi, jaay leen lu seer. Kon nag jot na ñu daal di koy jébaane. Jaaraama service du commerce, di bànqaas bi saytu lépp lu jëm ci jënd ak jaay ci réewum Sénégal. Seen taxawaay rafet na lool ci mbir mi le. Képp koo xam ne ni am nga ci responsabilité, daal ci tàbbal ba mbir mi la daal di fiy jóge, rawatina nag ci bisub màggal gu mag gi ñuy dëgmal, muy 18 safar. Buñ ci waxut kat, waxuma la soble, waaye lépp lu jëm ci li nga xam ne ni askan wi moo koy daal di jëfandikoo, danañ ko yokk ba loxo dootu ko mën a laal. Te ci fàttali, ñi nga xam ne nii tey ji ñoom lañ ci tudd, muy yenn ci commerçant yi, koo ci gis ma nga yëkkatib loxoom di fa gëb dënam te naan ab murit la, ba am fitu sax di ca tex saadex. Waaye nag jàpp leen ne jëf ji waroon na lool ak jëfi murit saadex.